إلهي يا إلهي يا إلهي إلهي توبة قبل المنون.
أمر مالكنا إلهي يا إلهي يا إلهي
يا محمودنا
إلهي توبة قبل المنون.
من مودنا إلهي يا إلهي يا إلهي
يا إلهي
إلهي توبة قبل المنون.
أمر مالكنا إلهي إلهي يا إلهي
مولى مالكنا يا إلهي
إلهي توبة قبل المنون.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حمدا وحمدا ثم حمدا لمن قال: ولقد جئناهم بكتاب فصلناه على علم إلى آخر الآية. ثم الصلاة والسلام على من قال: لا بارك الله في يوم لم أزدد فيه علما، وعلى آله وأصحابه ورحم الله أصحاب رسول الله وقد لاقوا كل مرارة حرا ليصل دين الله إلى كل بقعة وأرواح، وهم شهدوا بدرا وخيبر بعدها ويوم حنين ودماء تسبب. Mbokk yi, seen mbokkam taalibe moo ñëwaat bëgg a sóobu ak yéen suñ programme bu bees bi ñu tuddee Xam sa diine. Mu nekk programme boo xamante ni dañu sey jàngandoo ak yéen mbiram diine, rawatina fa tabaarakallaahu li nga xamante ni farata yi la ak yasa aju. Dinañ ci bàyyi xel téere yi fa tabaarakallaahu luñ ci man, commencé ko ci Laxdari, Ashmaawiyu, Muqaddimatul Izziya, Risala, Misbaahu Salik, fa tabaarakallaahu ba Ibnu Ashir, ak fa tabaarakallaahu sukkandiku ci ay hadis tamit ak lépp loo xamante ni daal mën nañ ci ko ci ay thèmes yoo xamante ni dañuy teqale ko ak thèmes yoo xamante ni dañuy booloo. Bëgg rek fa tabaarakallaahu ñun ñëpp ñu bokkandoor jàng suñu ay farata. Ñi nga xamante ni xëy na sax ñoo ma tane wala maag ñoom ñoo yem, fa tabaarakallaahu ñu góorgóorlu ba man see xamee suñu diine. Xam-xam nag mu nekk loo xamante ni lu am solo la. Xam-xam nag dañ ko xaaj ñaari xaaj. Am na xeetu xam-xam boo xamante ni fardu ayni la, faratay jëmm la, ak fa tabaarakallaahu xeetu xam-xam boo xamante ni fardu kifaaya la, muy xeetu farata boo xamante ni ñeneen suñ ko defee teñ doy, comme na ma ko magam daara ma waxee woon ndeysaan Oustaz Modou Guèye, su boobaa nag daf lay wàcc yow. Fardu ayni comme nu la ko Laxdari waxee rek, ka ahkaami salaati, niki atey julli, wa taharati ak atey laab, wa siyaami ak atey koor. Lii kenn ku nekk si ñun dafa nekk si yow waajib pour nga xam ko. Soo ko sàgganee ba xamoo ko, génn àdduna Mbokk yi, jël sang sang julli suul. Suñ la ko laajee sa bàmmeel lan moo taxoon xamuloo woon xeetu xam-xam bii nii, bum la bett, ndax faratay jëmu la. Moo tax may faral di wax ne diggante Sénégal ak Gambie, jàng Laxdari, fa tabaarakallaahu, jàng Laxdari day mujjee nekk sax waajib. Kanaa nga ne ma jànguma ko de, waaye maa nga jàng beneen téere boo xamante ni lay Laxdari di jàngale mu ngi koy jàngale. Su boobaa fa tabaarakallaahu, su boobaa ma man lay dégg. Kon nag kenn ku nekk ni nga def rek ba xam sa mbiram aduna ni nga koy lijjantee, rawatina mbiram technologie. Mbiram technologie fa tabaarakallaahu yu demee ni ko comme portable yi, mobile yi ak la sa aju, na nga def ba mën a dugal crédit, na nga def ba mën a dugal sa connexion bi, genn wàllaati genn wàllaati gi soo ko defee rek xam sa diine. Suñ ne fardu kifaaya nag mooy farata boo xamante ni su ko ñeneen defee mu wàcc la. Su fekkoon ne ab julit moo fi génn àdduna, kenn nangul ko su jullee wala boog kenn nangul koo jël sang ko, sang ko, jullee ko, suul ko, ñëppay am bàkkaar. Waaye nag su fa ñeneen demee nag wuutu la fa, yow nga nekk caroon mango ya di naan ataaya, doo am ci tiyaabo gi de, waaye tamit doo am bàkkaar. Kon loolu mooy xeetu farata yoo xamante ni bokk na si su ko ñeneen defee rek mu wàcc la. Su nit rombee nuyu mbooloo ne assalaamu aleykum, kenn fayu ko, ñëppay am bàkkaar. Waaye bu ko kenn fayee rek wàcc na ñeneen ñi. Loolu kon mooy fardu kifaaya. Waaye nag xam-xam yii ma la wax, fexe ba xam sa wàllu julli, xam farata ya, xam sunna ya, xam fa tabaarakallaahu manduub ya ñu sopp nga xam ko, xam bu julli yàqoo noo ko defaree ca baada ba xabla ba, xam lépp loo xamante ni aju na si wàllu julli, shurut yaag lépp loo xamante ni aju na si, xam sa wàllu laab, xam ni ñooy tàncoo, xam ni ñooy jàppoo, xam ni ñooy sangoo janaaba, xam lépp loo xamante ni aju na si wàllu laab, xam yow jigéen bi sa wàllu menstruation lan mooy àtte yi, jigéen ñaata xaaj lañ ko xaaj, nga xam ndaw suy commencé gis lan mooy aadam, ki yàgg di gis lan lay def, ki ëmb lan mooy aadam bu amee gannaaw 3 weer wala gannaaw 6 weer lan mooy aadam. Nga xam tamit su fekkee ne danga doon gis mbërëg, sa aada weer bi nga génn 3 fan la woon, bii mu ñëw nar a paase loo war a def, wala bii mu ñëw manqué loo war a def. Xeetu xam-xam yi xam ko dafa war. Xam sa wàllu koor fa tabaarakallaahu ya sa aju ci wàllu ku oor naan te tey ko lan moo la war, boo ko tayut lan moo la war, boo sëy ak sa soxna ci bëccëg weeri koor lan moo la war soo ko tayee, boo ko tayut lan moo la war. Yii xeetu xam-xam xam ko day mujjee nekk loo xamante ni day nekk loo xamante ni farata la. Boo ko xamut yoomal xiyaam mënees nañ la koo laaj lan moo taxoon xamuloo woon xeetu xam-xam bii, te su boobaa nag doo am lay. Kon nag kenn ku nekk si ñun rek war naa fexe góorgóorlu ba làq xam-xam bii nii balaa nga am ëllëg problème si kanamu Yàlla. Kon nag sàkk ko dafa mujjee am solo trop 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 trop, kenn du ko sàggane. Xam-xam nag nekk loo xamante ni dafa am solo, am solo boo xamante ni Yàlla sax mu ngi wax ci Alquran ne wa laqad ji'naahum bi kitaabin fassalnaahu ala ilmin. Téere bi sax mu di Alquran, Yàlla daf ko teqale ci xam-xam. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fa tabarakallahu wax na ne yal na bu Yàlla barkeel fan boo xamante ni man yokkuma ci xam-xam. Yonent Yàlla Muhammad li ko Yàlla may yépp amul dara loo xamante ni Yàlla wax na ko ci ne comme mu sàkku ci ndollal ba mooy xam-xam. Moo tax nga dégg Alquran di wax ne rabbi zidni ilma. Fa tabarakallahu Yàlla ngay wax ci Alquran ne yarfaillahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajaat. Yàlla moo seppi ñi gëm ci biir ñu gëmut, waaye seppiyaat borom xam-xam yi dafa leen beneen daraja boo xamante ni fa tabarakallah ñi amul xam-xam amuñ ko. Te Ibnu Abbas nee na darajaat yi 70 la.
Benn bu si nekk moo gën a sori, wala boog mu ngi am ni asamaan ak suuf, wala sax mu ëpp ko. Yàlla waxaat ci Alquran ne innama yaxsha Allaha min ibadihi al ulama. Yàlla nee na man ñi ma ragal mooy borom xam-xam yi. Te loolu kat neex naa misaal, ndax liir bi nga xamante ni mooy raam di laal sondel bi nga xamante ni yaa ngi ko taal, nga ko aaye ba sonn mu bañ, xamagut ko, waaye bu ko laalee ba mu lakk ko rek, kere la fay géej, kere la koo gëj a def, kere laay moytu boor boobu yépp. Kon nag Yàlla ñi ko xam ñoo ko ragal, fa tabaarakallaahu. Moo taxoon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bu asamaan bi fa tabaarakallaahu xiinoon di ngelaw ak yi sa aju, day baagante rek diggante soxnaam Aïchatu radiyallahu anha ak jàkka ji ak tànkam yu tedd yooyu noonu, pour rek fa tabaarakallaahu xamut Yàlla naka lay mujj ak asamaan bi, ndax dafa xam Yàlla, subhaanallahi. Kon nag dafa nekk loo xamante ni lu mat a bàyyi xel la. Kon nag xam-xam dafa nekk loo xamante ni sàkk ko fa tabaarakallaahu dafa war. Te kat Yàllaa ngi wax ci hadiisu qudsi ne faarifuuni qabla an taabuduni fa in lam yaarifuuni fa kayfa taabuduni. Xam leen na balaa ngeen maa jaamu, ndax bu ngeen ma xamul nag ngeen may jaamoo. Kon loolu dafa nekk loo xamante ni lu mat a bàyyi xel la. Te Cheikh Ibrahim Niass daan na wax ne, nee na al ilmu huwa al imam, xam-xam mooy njiit. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu nga junj si benn xadis ci muxtaaru hadis. Soo demee foofu da nga ko fa fekk. Mahalu shahid bi mooy ne fa tabarakallah bokk na suñuy gën a perte ëllëg yawmal qiyaam mooy waajoo xamante ni jàppande woon na si moom pour mu sàkk xam-xam, waaye sàkkuwut ko. Kon nag loolu kon nañ ko moytu te fekke sàkku xam-xam bi, fexe gëstu ko, rawatina farata yoo xamante ne dafa aju si farataay jëmm. Xam naa kon dañuy taxaw foofu rek di ko def ay épisode wala boog ay nomba nomba ba kerek fa tabarakallah fu Yàlla bëggu mu yem fa rek ñu taxaw fa. Fa tabarakallah, kon di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Maodo ne إلهي يا إلهي يا إلهي إلهي توبة قبل المنون.
Maodo Malick ne إلهي
Maodo Malick ne
إلهي يا إلهي
يا إلهي
إلهي توبة قبل